Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Danga may toggal juróom-ñaari bakken yuy dundu. Dangay jël xaj wala muus buy dundu, danga koy dugal ci cin di ko baxal ba mu ñor xomm te muy dundu. Utal ma si jaade deru xaj di ci julli saa yoo bëggee julli. Lii boo ci saxee kenn du la ëpp alal.
Bi nga xamante ni nag waa ji tàmbali na ay wérdam ba nga xamante ni climat bi mu nekkoon changé na lool. Bërëb bi nga xamante ni fa la nekkoon tàmbalee leer, mu xam ne nag bërëb baa ngi soppiku bu baax a baax a baax. Ngelaw lu yaatoo yaatu commencé koo dugg. Waa ji nag commencé jaaxle, waaye nag mu takk fitam continuer lim bi nga xamante ni moom la doon def. Bi nga xamante ni nag waa ji daal dinay continuer ba commencé gën a sori nag, ci la jékki-jékki rek am jëmm ju ni bu xeet ci kanamam. Waa ji nag commencé lox fit bi yëpp daal di dem. Jëmm ji nag fees bërëb bi dell, jàkkaarloog moom nag daal di koy gëdd ni ko:
Lan nga soxla? Lan moo tax nga may woo ba ma ñëw ci bërëb bi?
Waa ji nag daal di tiit lool, xamul sax lan la war a wax. Waaye nag waa ji gën koo gëdd, daal di ne ko:
Lan moo tax nga daal di may woo? Lan nga bëgg? Lan moo tax nga may woo? Wax ma li nga bëgg ba tax nga woo ma.
Waa ji ci la tiit ba ni ko: njibbi rek laa bëgg sunu kër, dama bëgg njibbi. Bi nga xamante ni nag wax na loolu, jëmm ji nag ci la daal di ni mes. Bërëb bi nag mel na nga xamante ni noonu la meloon. Waa ji nag ànd ak tiitaange bu rëy a rëy rëy, ci la lemee ay bagaasam daa di daw nag dellu fa nga xamante ni fa la jóge woon.
Ah, wulale janyara nanifa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ci jamono jooju nag Kiné Faye daal di nay ñëw ba commencé waat di continuer ay activité am, waaye xaalis bi nga xamante ni indaale woon na ko làq na ko ci bërëb, mënagul tëb tëb rek wane xaalisam, waaye nag moo bëgg di ci investir nànk-nànk ba keroog dooleem di feeñ, mu commencé nag di wane alalam. Kiné Faye nag ci la ñëw fekk situation bi nga xamante ni waa këram nekkoon nañ ca, mu daal di soppi situation bi bam normal. Seen situation nag commencé neex lool, ñu commencé di dund dund gu dal, dund gu teey lool. Lépp loo xamante ni ñàkkoon nañ ko ci jamono jooju, ñu ngi commencé di ko am. Tax Kiné Faye mu ngi commencé di génne xaalis bu baax a baax, ñuy dund comme nañ ko bëggee, wuuteeg nag na nga xamante ni moom lañ doon dund ci ñàkk, di am jafe-jafey courant, di am jafe-jafey fay ndox, di am sax jafe-jafe dépasse bi nga xamante ni moom la ñuy dundee. Kiné Faye nag ay waajuram commencé di ko sant, di ko gërëm lool, am mbégte gu yaatoo yaatu ci moom, di ko xamal ni ko nag yow yaay jigéen ju mën góor, ndax lii ngay def am na ay ponkal yu bare bari mënuñu ko, waaye nag yow kenn du yow, jigéen ju jàmbaare nga, wane nga fulla ak jom ba teg ñu ci condition yu neex yi. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Pape Diagne, mu ngi ci ay yëngu-yëngoom, continuer ay activité am, waaye nag comme nam daan dund ba tey, dund gi dafa wow koŋ ci moom, dëgër këcc, ba la nga xamante ni bëgg na ko pour mu jot ci da koy jafe lool. Waaye nag ma ngi di góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir saa su ne mu am lum suturloo. Waaye nag Pape Diagne li nga xamante ni fekkoon na ko kër Baye Mor daal dinay ub boppam lool. Affaire bi nag jaaxal ko lool. Bi nga xamante ni fekkoon na Baye Mor doon julli, daf ko fekkoon muy taxaw ci deru xaj di ci julli. Waaye nag li gën a yëngal boppam te yëngal xelam mooy dafa mel ni daf koo gis mu dummóoyu penku bi jublu sowu. Waaye nag loolu di def ci moom xel ñaar, mu naan moom moo ko gisul bu baax.
Wala këram nim bindoo moo mel noonu. Affaire yi nag jaaxal ko lool, ndax li mu gis ub na boppam. Fi nga xamante ni nag fa la toog di xalaat, waa dëkk ba nag daal di koy woo, xamal ko nag ni ko dund gi nga xamante ni moom lañ doon dundee ci weer wi daa dinay jeex tàkk, ceeb bi daa dinay jeex, diw amatu fa, te soxla nañ nag mu yónnee leen xaalis ngir nag ñu mën a tàmbaliwaat ci seen ravitaillement. Pape Diagne nag daal di jàpp boppam lool, jommi, ndax jamono jooju nga xamante ni ñu ngi koy woo, poosam daara nekku ci, añ sax mu ngi waaj a jot, waaye yorul sax lum jëndee ndox mu sedd bum naan. Pape Diagne nag ànd ak jaaxle lool, ndax mënta gàntu ay waajuram, ñu ngi toog di ko xaar te mooy seen taaw, te amul kenn koo xamante ni mën na ko jàppale. Moom mooy taaw te moom rek moo fa nekk koo xamante ni kàttanam may na ko pour mu dem uti pour yor kër gi. Loolu moo tax mi daj coono gu méttee métti ngir mën leen a jële ci yooyu situation, di leen toppatoo ko nam waree, waaye nag dëkk bi dafay métti ci moom lool, ndax li nga xamante ni daf leen koy jox dafay jafe lool pour mu am ko. Ci nim toogee noonu nag, jékki-jékki dégg ay nit ñuy waxtaan, am ku naan waa ji: gis nga borom immeuble bi, kii moo bari jom, kii de fi la nekkoon yoroon benn taabalam dong di ñafe di wane jom, lu ne mu koy def ba tey Yàlla may ko immeuble bu mag a mag bi, te am na ci yeneen ak yeneen. Ay waay, kii moo bari jom, kii liggéey rek lay def, lu mu am liggéey moo ko ko may. Pape Diagne nag foofu mu toog, affaire bi nag yëngal bopp bi lool, ndax lan moo waral am amam ñu ni jomam moo ko ko jox, te moom mii di Pape Diagne kenn ëpp ko jom, day teel a yeewu 4 heures du matin lay jóg, tëdd 22 heures, te taxul sax li nga xamante ni moom la bëgg dëgg-dëgg mu mën koo toppatoo, day jafe lool pour mu am xaalis. Waaye kii nga xamante ni yor na immeuble yu baree bari te Yàlla wërsëgalee ko, ñu ngi naan jomam moo ko ko may, te moom mii nga xamante ni ànd ak jomam moo tax mu gérer kërub lëmb, te soxna sax amagu ko, li ko gën a gàllankoor mooy kër. Affaire bi nag yëngal bopp bi lool, xolam nag commencé tooy, bopp bi di yëngatu bu baax a baax a baax, ndax jàpp na ni dafa war a am alal ci num gën a gaawee. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Baye Mor mu ngi am këram benn jànk bu bees, ndax moom këram lu mat ñetti jànk ñu ngi fa, waaye nag dafa soxla woon beneen jànk, mu am jànk bu bees tàq, waaye nag da koo indi ba ci biir kër gi, présenté ko bërëb yi nekk ci kër gi yëpp. Ci la ko joxañ nag benn bërëb boo xamante ni dafa xaw a ruqe lool ci kër gi, benn néeg moo fa nekk, waaye nag dañu ko sa tànk bum ko mës a jege, waxuma laak sax ngay dem ba ca buntu ba di jéema lu njutu lu xew ci bërëb boobu. Ni jànk bi nag bis boo demee ba lu njutu ko, bis boobu mooy sa dàq, yow fii mooy sa limite, foofu waroo koo jege, waroo sax xool côté boobu. Bis boo ñëwee ba nii du mooyul xool beneen côté, waaye foofu santuma la sax nga xool ko, waxuma la sax nga fay egg. Heure bu tilimee ginaa ko fompal sama bopp, lépp la ca war ginaa ko def. Yow daal li ma la woon ci liggéey loolu rek mooy sa liggéey, waaye bërëb bee bokk ci. Soxna si nag xamal ni ko loolu nga wax loolu lay def, ndax ma liggéey rek moom fi indi, te li ma sant rek loolu laa mën a def comme liggéey, waaye ñëwuma fi nag pour def leneen. Ci Yàlla, Baye Mor lan lay nëbb ci boobule bërëb? Lan moo nekk ci néeg boobu ak lan moo waral jànkam yi niñ baree lool, mayu ci kenn pour mu koy defar, wala mu sant ci kenn mu koy defar, wala sax mu may kenn mu fay jege, du sax njabootam wala ay soxnaam, waaye moom ci boppam moo koy defaral boppam. Kon ana lan lay nëbbu ci boobule bërëb?
Ah, wulale janyara nanifa wulale janyara a kɔnɔ kasila Lombaliya kilema de.
Ci boobule jamono nag, kii nga xamante ni mooy Kiné Faye gisantewaat na ak xaritam boobu ba xamal ko li nga xamante ni moom la jëlee ci góor googu, xamal ko nag ni ko jot na xaalis bu baree bari, ba tax na nag commencé na di financer ay projet am, te jàpp na ni du yàgg dara. Mu commencé nag di ubbi ay magasin yu mag a mag a mag, ndax xaalis bi mu ngi fii, waaye nag li nga xamante ni moo di ay projet am, am na lu bare bari mu ngi koy waaj, waaye financé gu ci daara. Xarit bi nag ñaax ko ni ko góor googu feek yaa ngi jokkoo ak moom, te lim lay digal nga koy def, lim lay tere nga koy bàyyi, jàppal ni kenn du la ëppale ci dëkk bi. Man nii ma mel yëpp moo ma ko defal, waaye nag dama laa ñemewuloon wax loolu ba xam gi nga ko nangu, ndax condition yi dafa doy waar lool, waaye jafe-jafe àddina jar na ko. Kiné Faye nag ni ko jafe-jafe àddina ëpp na loolu, lii damay jooy li ma ko yéex a xam, ndax ba ma ñëwee sax dama fekk ci kër gi ay situation yu jéggi dayoo, te bu ma ñàkkoon a def loolu rek ginnaaw soobu ci gaalu toroxtaange bu yaatoo yaatoo. Kon yow daal dama lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax yaa ma xamal góor gi nga xamante ni teraangay kase la. Bi nga xamante ni nag loolu weesu na weer jàpp 2 weer, kii nga xamante ni mooy Kiné Faye commencé na nag di ubbi ay bitig yu mag a mag a mag, commencé nag di yor ay ngëndi magasin, dëkk bi yëpp tàmbali ko ràññee. Mu doon nag koo xamante ni jaaykat bu mag a mag a mag la, gaa yëpp nag di ko joxoñ te naan yeyoo na ko, ndax ku yàgg a sonn la ci bërëb bi, ndax xoslumaan dëgg la woon. Am ñu naan nag alal gi gaaw na de, kii moom 2 weer ci ginnaaw rek wala 3 mu ngi nekkoon ci marché bi di wër di ambulant, mais kon lan moo ko war a mën a jox xaalis bu gaaw bi? Nit ñi nag ku ci nekk di joxe sa version, waaye nag ci jamono jooju mu ngi continuer di inaugurer ay magasin am, xaalisam di yokk bu baax a baax a baax. Mu jënd oto bu tooy xepp bu normal, tàmbale koo dawal, ay connaissance am nag commencé di yokk bu baax a baax ci dëkk bi, ndax léegi nag mu ngi bëgg a dugg ci cercle VIP, ndax dëkk bi nag ko yor xaalis bu baree bari, yor oto bu tooy xepp, ci riis yi ngay bokk. Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Pape Diagne, waa ji nga xamante ni moom la bokkaloon néeg muy Seex. Seex nag dafa doon waa joo xamante ni moom it moom ak Pape Diagne ñoo yam, ay ambulant lañ, dañuy wër di jaay ay fëgg jaay, lépp loo xamante ni bees na ci marché bi ñu nekk ci di yëngu, waaye nag seen wërsëg yaatuwul daara. Moom it comme ni Pape Diagne doon def noonu lay def, day nekk ci TikTok bi di yàkkamtee gis ñi nga xamante ni dañuy joxe ay ñaan ci boobule TikTok ak di diggéen yi ñoom mën nañoo joxe alal lu ne ñu koy gis. Su ko defee nag luñ gis ci vidéo yooyu daal di koy cliquer, ci lay dem ba ci yàgg mu gis benn profil bu ñàng lool di def ay vidéo yoo xamante ni yu doy waar lool, di diggéen ni nag xaalis dala koy jox ci lu matul une semaine. Seex bi nga xamante ni daa dinay gis loolu, loolu ub boppam lool, affaire bi nag jaaxal ko te une semaine yi dafa gaaw lool. Mu daal di cliquer vidéo yi dugg ci biir, tàmbali nag di wër vidéo yi nga xamante ni moom la waa jooju di def. Affaire yi nag commencé di ko intéressé ndax gis na yi muy def, waaye nag li ko ci jaaxal lool mooy li mu gis ci xeetu vidéo yooyu amul lenn loo xamante ni diina nangu na ko, ndax ay deret lay gis, ay genre xàmb, ay bërëb yu ñàng lool, ay bërëb yoo xamante ni lu xonq rekk lay faral di gis. Waa ji nag raglu lool la def, ndax jëmmam rekk boo nee ko jàkk sa fit moom faaw mu ni toxit. Ci jamono jooju nag Pape Diagne mu ngi ko naan yow yaa ngi nekk ci TikTok bi rek di déglu ñi nga xamante ni moom dañuy wax rek, waaye seen alal yi moom wóorul, ndax Pape Diagne xam na am na fu mu jot a jaar. Waaye waa ji naan ko ah lii de dama koy seetaan nii rek, ndax gars yi moom seen vidéo yi moom da ngay réebe ba nga dee. Pape Diagne ni ko nag àddina bu mës a neex ba nga mos lu mel nii, ndax yii moom alal jaru ko, te.
Te ngor ak jom sax nangu ko. Seex ni ko nag loolu, ah man de lii daw seetaan rek laa ci am, waaye moom bugguma ci dara. Ci noonu la ko Pape Diagne bàyyee nag, mu continué nag di xool ay vidéo wam. Pape Diagne daa di jóg doxi ay soxlaam, bàyyi ko foofu muy seetaan ay vidéo. Ci jamono jooju nag, kii nga xamante ni mooy Baye Mor da doon dox ay activité am, jékki-jékki ñu daal di koy woo téléphone ni ko taawam bu góor bi nga xamante ni moo nekk ci kër gi, rab yi nga xamante ni moo nekk ci moom daa dinañ ko yëngal. Baye Mor nag ni leen bu ko kenn laal, bàyyi leen ko mu def lu ko neex, maa ngi bàyyi li may def te ñëw fekk si ko, waaye nag bàyyi leen ko, génn leen ngeen bàyyi ko ci kër gi mu def lu ko neex, waaye bu ko kenn laal. Waa kër gi nag ci noonu lañ ko bàyyee, waa ji def lu ko neex, dugg ci biir saal bi, xotti photo ya fa nekk lépp, télévision yi nga xamante ni moom lañ doon seetaanee, muy ay écran yoo xamante ni millions yu bare bari la ko Baye Mor jëndee. Waa ji daal di toj lépp, bàyyiwul benn verre ci kër gi, lépp loo xamante ni ay meuble la woon yu rafet lool ci kër gi, waa ji dëbb na ko ba mu nooy, commencé nag di yëngal kër gi bu baax a baax, boole kook ay yuuxu yu méttee métti, waaye kenn sañu koo téye ndax li Baye Mor wax. Ñu bàyyi ko nag muy def lu ko neex ci kër gi, boole kook ay yuuxu yu raglu lool, di toj lépp lum gis muy te mën koo xotti, mu daal di jël paaka xotti ko. Écran yi nag muy jël ab kuur di ci dóor muy toj, waaye nag waa kër gi kenn sañul wax dara. Ci la jànk yi nga xamante ni nag ñoo doon liggéey ci kër gi ñëpp daal di tiit, daw tëju ci benn néeg, bàyyi waa ji nag di def lu ko neex ci biir kër gi, di toj ak a damm, di def lu ko neex ba nga xamante ni nag toj na ba amatulum toj, mu daal di toog ci benn bërëb di yuuxu, di fëgg miiri, di yuuxu, di fëgg miiri, di yuuxu ba ni xës daal di nelaw. Baye Mor nag ci la daal di egsi, daw jubali ci waa kër gi ni leen mbaa kenn laalu ko, gaa yi ni ko kenn laalu ko, mun leen noonu la, bàyyi leen ko rek mu def lu ko neex, ba subaa lépp lu mu yàqoon ma daal di koy defaraat. Waa kër gi nag jaaxle lool, gis ni nag Baye Mor lan moo waral mu bëgg taawam bi donte ni wérul, waaye lu ko neex lay def ci kër gi, waaye kenn mënu ko wax dara, ndax Baye Mor nag dani bu kenn tudd kooku, bu ko kenn tere dara, lu ko neex na def ci kër gi te kenn bum ko mës a sax xool di ci wax dara ci moom. Waa kër gi nag ci lañ décidé ni Baye Mor na jël kooku daal di ko yóbbu ci bërëb yi nga xamante ni ñoom ñooy faj ñi seen xel neexul. Baye Mor nag ci la jógee aalu ci seen kaw ñoom ñëpp, ni leen sama taaw bi du mës a génn kër gi di dem ci ay bërëb yoo xamante ni ay dof lañ fay faje, kii may baayam te li mu yàq mën naa koo fay, yoonu kenn nekku ci, kër gi maa ko moom te yor naa yeneen ak yeneen, lu ko neex lay def ci kër gi, am naa ko mën naa ko, lii mu yàq nit bu leen neexee tey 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 bala ñoo tëdd ci lal ma changé lépp, waaye bu ma mës a déggati kenn bëgg ma tàqaleeg sama doom ji. Cay àddina. Baye Mor ak alalam gu bari gi ak doomam ju wéri di ji, ci Yàlla. Ci jamono jooju nag kii nga xamante ni mooy Seex te bokk ak Pape Diagne nekk, moom ndeke déggante na ki nga xamante ni moom la doon seetaan ci vidéo yu ñàng yooyu, ba tax na nag joxante na ak moom rendez-vous ba war a tasanteeg moom ci bërëb bi nga xamante ni fa la nekk, ngir dem nag mën a jëflanteeg moom, ndax ci jamono jooju dafa soxla alal lool te liggéey na ba sonn te mënu koo am, te jàpp na ni kooku mën na koo jox alal gu baree bari ci diiru une semaine. Bi nga xamante ni nag Seex daa dinay dem ba egg ci bërëb boobu, dem egg nag ci bërëb bu ñàng lool, bërëb bu raglu lool, bërëb boo xamante ni ba mu fa àggee rek fitam sax dañuy toxit, mënatul téye boppam, tàmbalee lox. Waaye bi nga xamante ni la jàkkaarloog waa ji, waa ji dañu ko yow góor nga wala jigéen nga?
Lan moo waral nga ñëw ba fii di lox? Ba nga xamee ni tàppet nga, amoo fit, Waroo woon jàkkaarloog man, ndax man duma liggéeyante koo xamante ni amul fit.
Waaye Seex nag tiit lool ba xamul lu muy wax, mu ne xojj nag jàkkaarloog waa ji. Waa ji ni ko nag lan moo la fi indi? Seex ni ko alal dong laa bëgg, te gis naa ni nee nga alal mën nga koo joxe ci une semaine dong. Waa ji nag xool ay mbiram, def lim war a def yëpp, ni ko alal mën nga koo am,
waaye nag faaw nga ñemee ñàkk dara.
Seex xool ko ba ci yàgg, ni ko ñemee ñàkk dara? Mu ni ko faaw nga ñemee ñàkk dara. Mu ni ko lan laa mën a ñàkk? Waa ji nag xool ay mbiram, xool ay affaire am ba pare, ni ko faaw nga tayle jëmmu,
ndax ñaar ñii rekk nga mën a tayle, muy sa yaay ak sa papa. Kenn nga ciy tayle pour alal. Bis boo ko defee, alal kenn du la ko ëppale ci réew mi.
Seex nag xulli bët yi, ànd ak tiitaange lool, mel ni ko jommi. Mu commencé nag di xel ñaar. Alal giñ ko dig bari na lool te neex, waaye faaw mu ñàkk yaayam wala papaam. Affaire yi nag commencé di yëngal bopp bi lool. Seex nag xulli ay bëtam, jàkkaarloog waa ji.
Ah, wulale janyara nanifa wulale janyara a kono e kasila lombaliya kilema de.
Ku bëgg a xam Seex nan lay mujjee ak sacrifice yooyu ñu ko wax pour mu def ko, toppal épisode 3 bi ci lu yàggul dara, incha Allah.
Sila lombaliya kilema de.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.
Lombali.